Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp ci weeru tedd yi ñu nekk, di ñaanal ñëpp jàmm, tey sàkku ci ñaan ñëpp, di ñaan Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaw, man démb dafa am loo xamante ne nii daf ma metti trop, muy démb ci guddi alxamis. Dafa suñ booy yi dañoo ndogu ba pare, ay boori minuit yooyu ñu nekk ci seen buntu koñ, ci koñ bi di entraîner. Léegi bi ñu entraîner, waa Safinatu Amaan ñëw fa. Bi ñëwee fekk ñu fa. Léegi ñu taxaw, ñu ñëw jàpp ñu. Bi ñu jàppee, léegi ñu dugg ci biir oto bi. Man mii di wax ak yéen, bi ñu duggee ci biir oto bi, am ku dugg. Bi mu duggee ci bunt bi, xam nga li naan des fois da nga gis nit rek koo xamante ne ni da nga koo gis nga bëgg koo humilier te deful la dara wala dara. Bi mu duggee rek mu saaga ma ndey, ne ma nangam taana ndeyam jàll na le. Ma jug taxaw ne ko: sa waay, bul ma saaga waa ndey, séq ma ak yow ay saaga. Yoon ngay doxal, fekk nga ñu fii ñuy entraîné, jàpp nga ñu, nan leen dem rek. Mu ne ma bu ma wax nga may tontu, ñëw di jàmbaarloo man, mu poño ma poñe ko. Kaneen gi fekk yoroon na benn kànnaar, mu jël kànnaar bi nga xam ne moom lañ kànnaaree oto bi ci ginnaaw, wallaahi xasim, mu dóor ma ko fii, gis ngeen ko nii ni mu neewee. Léegi ñun ñu dem, ñu ànd ak ñoom dem, dugg ci oto bi dem. Léegi bi ñu demee ba ci biir, fekk ci biir oto bi, bi ma defee lii, am na sama beneen booy bu jug ne waru koo dóor kànnaar bi, waa ji saaga ko, mbéj ko. Léegi bi ñu demee ba ca seen bureau ba, suñ benn booy bi jugoon ne ko waroo koo dóor, waa ji ne ko lan nga doon wax ci oto bi, jël monet bi monete ñaari loxoom yi, dóor koo dóor yaram bi. Instant yi nii, wallaahi xasim, bu ma demoon filmer ko, yaram bi yëpp dafa neewi, ay tërgën tërgën la def. Léegi ñu toog nañ fa benn 30 minutes, ku ñu wax Abo ak Ibrahima ak yeneen booy yi ànd ñëw pour fayal booy ñu génn. Léegi bi Abo ñëwee di fay si, kin ne mooy seen chef daal ne ko booy nangam taana ndeyam jóge bunt bi. Abo ne ko sëñ bi, man duma ko ñuy saaga ndey, wallaahi nasim, li may wax nii la demee, duma ko ñuy saaga ndey. Waa ji ne ko da ngay jóge fii. Mu ne ko déedéet, du ma fi jóge ndax man maa leen di fayal. Waa ji ne ko yow sax da ngay dugg. Ñuy xët xët loo ñoom grand, yeneen grand yi jàppale ko, mu dugg ko, mu dóor ko. Moom mi nga xam ne da doon fay si, mu dóor ko, wallaahi nasim, dóor koo dóor ba bët bi am problème, moom ak Ibrahima. Léegi nag may laaj ban dëkk lañu ne, te ñoom moom ci seen chef ci boppam moom moo ne ma ñun doxaluñ du police, du gendarmerie, du dara, ñun ndigal leen la ñuy doxal. Sëñ Muntaxa dafa sant ñuy dóor kenn, sëñ Modou Lo Ngabou dafa sant ñuy dóor benn doomu aadama ci koo fekkul sàccul, fenul, tuxul, jaayul lu bon, danga ko fekk ci buntu këram muy entraîné. Te loolu semaine bépp benn bis lay am, muy alxamis, ndax gars yi duñ dul liggéey vendredi. Léegi koo fekk ci buntu këram muy entraîné ndax koor gi, yaa ngi dégg, nga dóor ko, ba pare ne ñun doxaluñ yoon, ndigal lañu dox. Fan la sëñ Muntaxa waxee nañu dóor doomu aadama? Fan la sëñ Modou Lo Ngabou waxee nañu dóor doomu aadama? Loolu laa bëgg a xam fan la tege. Dóor yi ñu doon dóoree laa xamul fan la tege. Te wallaahi asim nag, lii man maa ngi koy wax billaahi, te lii may wax sama xol la jógee, parce que lii dafa ma metti trop trop trop, dafa ma metti. Safinatoul Amaan dañ leen fi teg pour ñuy doxal yoon. Dañ ne leen boo leen jàppee nit, soo leen ko yóbbee, bu fekkee ku sol lu bon la wala ku teg gerefaas la, dindi leen lim teg ngeen nangu ko. Bu fekkee ko sol yére yu bon la, dindi leen ko ngeen jox ko leneen mu sol ko, nga xam ne bu ëllëgee du ko defati baa mu fay. Bu fekkee koo xam ne da doon football wala muy entraîner wala dara, day fay. Waaye duur amul benn loi buñ ko daganal boo xam ne dañ ne la del duur. Ma wax muy naan man policier laa, damay monter jannatu wala damay monter guy mbind fii, damay ñëw di leen jàppale.
Nekkal commandant directeur central, mais dóor amul kenn kun ko sant. Te lii nag dama leen koy teel a araftu. Wallaahi na xasim, du ñaar de, du ñaar de, parce que def nañ ko ñu mën a fajal seen bopp. Billaahi wallaahi, buñ demee ci yoon ba pare, du ñaar, doo leen ñëwati ci koñ bi ne da ngeen fi ñëw di dóor kenn. Barke Xaadimu Rasuul, billaahi wal kitaab, doo leen ñëwati ci koñ bi ne da ngeen fiy dóor benn doomu aadama. Yéen Safinatu Amaan laay waxal, yéen waa Safinatu Amaan. Dóore fan lañ ko santaane? Dóor doomu aadama, ah, di toroxal doomu aadama, di ko dóor. Nit ku sàcc sax wala ku fen sax, boo ko jàppee waroo koo sax dóor yenn dóor yi, waxuma laa koo xam ne danga koo fekk mu woor ba ngoon jot. Te li ma leen di wax nii, gars yi fa leen leen téye, am réeruñu, xëdduñu ba 6 heures du matin, ba julli fajar ba pare, ñu leen di doog di bàyyi. Te ba pare ka ñëwoon doon fay si, nga xam ne lu mat sept personnes, ñoom ñëpp moo leen fayal, kenn ku ne 6000, muy 37 000. Léegi nga ko ki génne 37 000 am fay, nga boole ko dóoraale ko. May wax lii nii, ban fan la nekk, ban réew la nekk, ah, ak Safinatu Amaan. Ñoom lan laa bëgg a xam? Safinatu Amaan, ñoom ñooy ñan bay dóore? Ñoom ñooy ñan bay dóore? Ah, policier ak gendarme yi nga xamante ne nii sax ñoo ne ci dëkk bi di defal yoon ni mu ko bëggee, buñ la jàppee duñ la dóor, ak ci luñ la mën di jàppee duñ la dóor. Ah, ñoo xam man am na ci ñoo xam ne man xam naa leen, nii leen ñëwee di ma ko wax ne ma dóor yi du yoon, lii d'accord ci, waaye mënuñu ci dara ndax kii suñu chef la. Ah, dóor fan la tegee? Dóor fan la tegee? Ah, maa ngi jéggalu nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Am na lu ñu yoon may nag, mais nag duñ bàyyi mu sedd, duñ bàyyi mu sedd. Waaw.